Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi ñu nuy seetaan ci seen télévision nationale RTS, fu ñu nekk ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ànd ak seen télévision nationale di leen indil lii nga xam ni mooy tukki ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu taala anhu, Serigne Mamor Mbacke ci Italie, di jéego yoo xam ni waajuram wu tedd wa a Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla na sunu borom yokk leeram, dool nu tas si barkeem, mook njabootu Cheikhul Khadim yam fa fekk ak ñàkk fa fekk, di ci fasaale jullit yëpp. Cheikh Mourtada, ambassadeur u l'islam, moo daan def at mu nekk mu ñëw fii ci Italie, tàmbali woon ko ca 1991 ba l'an 2004. Ren nag 2006 di ñaareelu yoonu Serigne Mamor Mbacke ci ndigalu Cheikh Saliou Mbacke mu ñëw di feddali jéego yu am solo yooyu nga xam ni waajuram wa jëmbatoon na ko ci dëkk bi nga xam ne mooy Italie. Muy yoon yu am solo diggante 7 fan ci weeru juin ba 2 fan ci weeru juillet, daanu ànd ak yéen ci jamono yi ëpp solo ci li nga xam ni mooy yoonu Serigne Mamor, waaye rawatina nag li nga xam ne dañ ciy daal di sóobu, muy bésu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni moo jëkk am ci Europe te amee ci Touba Pontevico ci goxu Brescia ci Italie. Ñu dund ko sogaay ñëw nag ci yeneen gox yi nga xam ni Serigne Mamor Mbacke yegg na fa.
بسم الإله الذي القرآن قد نزل من ابتداء
Sëriñ bi nag yegsi nii ci aéroport international Milan Malpensa. Ngeen gis noonu ki nga xam ni moo teewal excellence président de la République du Sénégal, Serigne Abdoulaye Wade, di ki nga xam ni moo fi sunu jëwriñ, teewal itam ki nga xam ni mooy ambassadeur u Sénégal di Serigne Abdoulaye Sourang. Ngeen gis ko noonu muy nuyoole Serigne bi ak représentant Air Sénégal International. Serigne Abdoulaye Sourang itam feggoo ki nga xam ni mooy vice consul bi général fii ci Milan di Sidi Niang. Waaye ñu ànd ak ki nga xam ni itam moom la fi Cheikh Mamadou Mourtada teg, di sunu imam Serigne Fallou Mbacké, mu ànd ak jamiatu taxawuni ala tahatillahi wa rasulihi. Ñoom ñëpp ñu ñëw teeru si Serigne Mamor Mbacké ci aéroport international bu Milan Malpensa. Ci njiitu itam Ki nga xam ni mooy président association Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Bassirou Dia ak mbooloo mi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ci aéroport Malpensa doon teeru sëriñ bi. Waaye ñu ràññee ci itam bu baax a baax teewaayu kuréelu mawlid gi nga xam ni ñoom ngeen di déglu, di waa daayiratu Touba Milano ci njiitu Serigne Koso Niang, moom it ànd ak délégation bu am solo ñu jóge Milan. Waaye rawaate na kuréel gi nga xam ni ñoom ngeen di dégg noonu ñuy jàng xasaayid yi. Jamono yi nag la ñuy yegsi ci kër Cheikhul Khadim gi nga xam ne moo nekk Touba Pontevico ci Brescia, fekk fi itam kuréelu xasida yi, ñoom it ñu teeroonu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi.
خير ضيف أتى بالبر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Kër gi nag mooy kër gi nga xam ni bokk na ci kër Cheikhul Khadim yi gën a rëy, du ma ni sax ci Europe waaye ci àddina bi. Ñu amaloon ko ci ndigalu góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ni moom la Serigne Mamor Mbacke mii ñëw teewal si ci ndigalu nag waajuram wu tedd bi Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ni ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko fi yàggal lool te mu ànd ak wér, mook njaboot Cheikhul Khadim ak jullit yëpp. Nii sëñ bi yegsee nag, fekk kër gi mbokk taalibe yi teeru si ko, dañu daal di sóoboog yéen nag ci dëkk bi nga xam ni am na ndam ci lislaam, ndax mooy dëkku Europe bi jëkk jagleel bés Cheikhul Khadim, ni nga xam ni noonu la ko New York defee, noonu la ko Atlanta defee, noonu la ko Chicago defee, noonu la ko Cincinnati defee, ba Los Angeles, Washington DC, New Jersey, dëkk yooyu yëpp jagleel bés ki nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ñu gis ni ñu ngi nii ñëw ci commune bu Pontevico, autorité yëpp ñi nga xam ni ñooy autorité locale province bi nga xam ni ñi ngi ci biir Brescia, ci région bi nga xam ni mooy région Lombardie. Région Lombardie di région bi ëpp solo ci wàllu koom ci réew mi nga xam ni mooy réewum Italie. Sëriñ bi yegg si nii nag, ki nga xam ni délégation bi nga xam ni moom la àndal te sunu ambassadeur nekk Cheikh Sadibou Fall, muy nuyu noonu ak représentant maire bi. Balaa yàgg daan leen dégtal jataay tuuti ci jataay bu am solo bi nga xam ni am na fi ci teewaayu sunu ay autorité ak teewaayu autorité yi nga xam ni ñoom ñoo jël bés bi jagleel ko ki nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba. Kon duñ def lu dul barkeelu tuuti ci jataay bi, daal di ànd ak yéen nag ci li nga xam ni moom mooy des ci lii nga xam ni moom lañ leen indil tey, ànd koog sunu télévision nationale di RTS, fépp foo xam ni sëriñ bi dem na fa, ñu ñëw ci sunu kéemtalaay kàttan.